Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Sénégal, rawatina région bu Kaolack, mbokki Fass Kofé la ko wër, Serigne Papa Ndiaye di doomi Fass, waaye tamit Fass di ko sago. Kii moom waxuma la waa Fass rek, waaye Kaolack ak la ko wër, kenn doonu laajte moom mooy kan. Papa Ndiaye, borom réseau bu mag bi, borom chaîne yu leer yi. Serigne Papa Ndiaye nee na ak seen réseau Fass Coffee TV, lépp lu xew ci àdduna bi, boo bañee mu ump la rek, dawal gaaw nga abonné ji seen réseau Fass Coffee TV. Bu la neexee sax da ngay jël sa téléphone nga dugg si YouTube, nga tàppi Fass Coffee TV. Waxuma la Sénégal, waaye àdduna bi ngay jàkkaar lool. Yow mi dëkkee biir Fass mbaa li wër Fass, boo amee xew, moo xam da ngay ngénte mbaa da ngay céetal mariage, da ngaa am gàmmu mbaa yendu wala tàkkusaan, dégganteel rek ak Serigne Papa Ndiaye, mu yegg si fa ak équipe am, filmé la ko ba mu rafet nag, tegal la ko ci seen réseau Fass Coffee TV. Pare mu jël programme bi defal la ko ci clé, waxtu la neexee rek nga teg ko seet. Ak seen réseau Fass Coffee TV, léegi sama koñ mooy sama capital. Waaye ak seen réseau Fass Coffee TV, dugal sa biir néeg, jaaxaan sa kawlal mbaa nga toog sa salon, yor sa commande, jàkkaarloog àdduna bi. Kon daal yéen waa Kofi ak Fass, Njóobeen ak Gaaraas, Gàdd ak Saara, Kaneen ak Aslem, penc ma ba ca fonn ba jàll ba Kawlax ndangaan sax. Ma ni Papa Ndiaye daal li ko waroon moom def na ko, yéen a ci des. Kon nag dëkk yi nga xamante ni mi ñoo wër Fass Kofé, Ourour ak Waajur, Tawaag lu mbel kelli mbel fedaak cabe ci keeg wàddeen jàll ba Thiénaba Gossas. Ma ni yéen ñii sax seen réseau Fass Coffee TV mën na yegg si ba seen biir dëkk. Boo ci bëggee ay information yu gën a leer, da ngay woote ci numéro bi 77 760 53 61, di nga déggante ak Serigne Papa Ndiaye. Ma ni suñu maam Kocc Barma nee na ndox may fay lakk kenn du ko segg. Foo nekk te yokkoo fa dara, boo fa jógee doo fa wàññi dara nag. Yéen waa Fass, Papa Ndiaye ak seen réseau Fass Coffee TV rek. Loolu kañ la ak fan la? Seetaanuma ko mbaa yëguma ko woon. Loolu moom ku yeewoo Fass waxatu ko. E abal ma commande bi waxe, mbaa nga jàppal ma Fass Coffee TV, mbaa nga génn sama kër rek, lu ci gën a gaaw rek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم سيدنا محمد ناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk daara soppe Imam Ahmadou Ndaak Mujaahid Akbar, seen mbokk Xalifa Diop Fass Coffee mooy nuyu ñëpp, di leen ziara, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan tabaraka wa taala mu jéggal ñu sunu bàkkaar yu mag yeeg yu tuuti yi feeñ yeeg yi nëbbu, yi ñu yëg ak yi ñu yëgul yépp rek, Yàlla ñu ko boole jéggal. Noo ngi koy ñaan itam mu yërëmal sunu way dawlu yi, way jëkk yeeg way mujj yi. Di ko ñaan moom Yàlla mu saafaraal nu sunu way feebar yi, moo xam ñu feebar tëdd ci lalu hôpital yi, wala ñu feebar tëdd ci lalu kër yi, wala ñu feebar di ko doxaale, ñun ñëpp rek yal na Yàlla saafara leen ci anam ak wér. Di ko ñaan feebar bi lëmb réew mi mu jëlee ko fi, moom Yàlla moo ko mën, Yàlla na ko def. Ñu ngi saara ñëpp ci àjjuma ju tedd ju sell ji nga xam ne mooy sangu bés yi, e di ziar ñëpp ñi ci daara ji di daara soppe Maam Amary Ndack Telegram. Jiital ci ziar boobu ak nuyoo bi nag alxalifa, xalifatul am Baye Abdourahim Seck, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu gën a yokk guddal fanam, mu ànd ak wér, ba li nga xam ne moom la xenu ci yen bu bees, Yàlla na ko ràppal ak jàmm ci barke Yonent bi, ci ay at yu takko takku mu romb mboolem ku fi mas a jaar, liggéeyam gën a yaatu mboolem liggéey ku fi mas a jaar. Di dellu ñaanal sunu xalifa bi gën àddina bu yàgguloo, Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck mi ñu jooy te du ñu dañ di ko jooy mukk ci ay ñaan. Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, Yàlla yërëm ko, jéggal ko rëcc rëccam, loolu ko yiwoon, taas ñu ci barkeem. Noonu la ñuy sëmbërtalee suñu ziara mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji, nekk ci maanaam di ay sëriñ, bokk ci njabootu Maam Amary Ndack, ak ñi nga xam ne itam ay mbokk pas-pas lañ, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ziara. Di ziara sëriñ Pape Ndiaye mii nga xam ne moo ñu dëpp kamaraam bi, di jottali kàddu yi ba fu xam ne su du woon ak lii duñ ci mën a egg tey. Di jaajëfal bu baax Shamsu TV, di ñaan Yàlla dooleel ko ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko defee rek mbokk yi, ñu bokk Yàlla, ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci sunu émission bi nga xam ne, sunu darsu bi nga xam ne moom lañ baaxoo def ak yéen àjjuma ju jot rek, mooy Ibnul Muhayyib di téere maam bi nga xam ne moom la ñu maam bàyyil Alfa Dia, yal na Yàlla dolli leeram ya. Daf ko daan wax di ko wax ne mooy téere bi ñu maam bàyyil, Ñu waxee maam wayal, mu ne lu may way, waaye waaye yem leen ci zikkar rek ak jàng alquran ak téere Ibnul Muhayyab. Kon téere bi ñu maam bàyyi, mbokk yi, moom la ñuy napp nabi ak yéen. Ginnaaw bi nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek la wax, waxut leneen, waaye di ko sukkandikoo, di ko ballooloo ci sharxu bi di Nawafihul Itariya fi xallil alfaanil ashriniya. Su ko defee ci téere boobu lañu koy balluloo, di ci ijjantu ak yéen duñ mën a jëriñoo. Jàngoon nañ ko ak yéen ba ci xarfu saa. Xarfu saa bi moom lañ jeexaloon. Tey ñu tàmbali ci xarfu jiim, di juróomeelu bunt bi, juróomeelu bunt bi ci téere bi. Noonu lañ koy toppee rek ba ci 29eelu bunt yi ak juróom-ñeent wala ak juróom-ñett, muy fa téere ba di jeexee, di xarfu yaa. Ko defee nag, mbokk yi, Ibnul Muhayyab muy téere yonent bi. Wax nañu ne képp koo xam ne yaa ngi moom rek, jàppal ne yaa ngi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonentu Yàlla Muhammad mi nga xam ne moom moo leeral àddina, moom mooy kaddo bi yërmande bi ñu Yàlla may, ca kaddo du ko gën a réeti, moom mooy ki tax ñu tal ko tey. Moo tax tey ñu mën di julli te duñ gees, di julli ànd ak xel mu dal, bi Yàlla di wax naan bu ngeen demee ba seen dal ñëw, na ngeen julli comme ne leen ko Yàlla digalee. Ki tax ñu mën a dal kooku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax lu ko waaye tagg, lu ko waaye bàkk, lu ko waaye kañ doyut. Dégg nga de, moo tax ak lu mën a doon rek, loo mën a wax ci moom ci lu baax rek doyut. Looloo tax Ibnu Muhayyab moom itam yaatal ci moom lool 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 lool. Ko defee ci loolu nag la ñuy, dégg nga maam, ixtibaas di ci niitu ngir mën ci jariñ.
نبي الهدى في نومه وانتباه.
Di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñi nga ànd ak ñun di xerawlu émission bi, Oustaz Mayoro Kébé Gora ak Soxna Mbène Diop Alfadila, Ousseynou Fall, yéen ñëpp rek, Baye Ndaw Fall, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziara, di wax ni Yàlla nañu Yàlla boole yi. Waaye ñi ci nekk itam ci daara ji, xëy na jamono ji nekkuñu en ligne, waaye dinañ dab dabaatal émission bi, ndax émission bi du émission buy raw kenn, ndax moom la kër gi am, moom mooy kër gi. Ibnu Muhayyab moom bu ñu ko waxee rek Thiénaba la ñuy tudd. Kon moo tax ku nekk ci kër gi rek da ko bànneexoo, bu nekkul en direct tamit, bu nekkul direct itam nga def ko indirect. Kon mbir maa ngoo su ko defee ñu àndandoo rek bégee yonent bi ci xarfu jiim, incha Allah. Tabaraka rabbun ammana bi xibaihi wa ahda ilayna rahmatan min samaihi rasulan shafa adwa ana bidawaihi jazallahu xayra nnaasi xayra jazaihi fa atharuhu anwaruha tataballaju. Sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Pape, ñu ngi ci xarfu jiim. Sunu maam, sunu sëriñ, dégg nga, Sëriñ Kofe dafa wax ne, mu ni góor gu mag mooy wax ne Ibnu Muhayyab, bu ngeen di wër secret Ibnu Muhayyab, dem leen ngeen wër ko ci xarfu jiim. Kon ñu ngi dugg ci, dégg nga maam, xarfu boo xam ne secret téere bi, mag ñi am na ñu ni secret téere bi mu ngi ci biir xaraf jiim de. Ko defee ku mel ni Imam Mahdi Cissé, ñun dañuy ñëw rek sa mbërtël rek firi jàll. Ñoom danañ ci dugg, ñoom ñi nga xam ne ñooy kàddu mag ñi, ñoom ñooy kàggu mag ñi. Ñoom buñ ci ñëwee daañ ca gën a mën a yaatal. Waaye daal junj doy na boroom xel ne téere bi moom lépp secret la, waaye gën ja xóoti secret seet ko ci xarfu jiim de. Ko defee xarfu jiim moom lan lay wax? Mu ni tabaaraka barkeel na, tabaaraka ëpp na yiw. Boo demee ci Jalaaluddin Mahalli, mufassir bu mag boobu, dafay wax ne baatu tabaaraka ci alquran da ngay wax ne ëpp na yiw, ay kasura xayruhu. Kon ca noonu rek nga ko indiwaatee ci Ibnu Muhayib, muy tabaaraka barkeel na, tabaaraka ëpp na yiw kan? Rabbun, buur bi nga xam ne am naa moom mooy ki ñu may, dégg nga, mooy ki nga xam ne moom matale ci ñun bi xibaa ihi ca mayam ya.
Yàlla tabaraka wa taala mu bari yiw mi wa nee na mat jox nañu yiw woo xam ne matal na mbooleem umma bi. Amana bi xibaa yi, may goo xam ne amul kenn ku ko waat. Kooku mooy rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Parce que tey xéew li ñu dund yëpp, wax naa ko léegi, yonentu Yàlla Muhammad moo tax. Moo tax ventilo yi di upp ñuy kerlu, moo tax ñu nekk ci clim yi, moo tax ñuy bay muy moo tax ñuy bay di ci mën a récolter, moo tax ñuy julli di nekk en l'aise. Kon yonentu moomu di xéewal bi ñu Yàlla jox, amul kenn koo nga xam ne rek waat nga xéewal boobu. Moom la Ibnu Muhayib ne amana bi xibaa'ihi. Moom moo waxaloon na ko boppam ne ana rahmatul muhdaat, man maay kaddu yërmande bi leen Yàlla jox. Ibnu Muhayib wax na ko ci yeneen bunt ya ne huwa rahmatul muhdaatu lil kawni kullihi. Moom mooy baat bi ba tey, tabaraka rabbun amana bi xibaa'ihi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad moomu mu ne Yàlla, mu ne Ibnu Muhayyib nee na wa ahda, nee na wa ahda may nañu moom Yàlla ilay naa ci ñun rahmatan yërmande joo xam ne min samaa'ihi mi ngi bàyyi ko ci asamaanam. Yonentu rek la ci namm sallallahu alayhi wa sallam. Kooku soo ko xamul, ma ngi la koy ñëw di la ko leer, di la wax ne kooku mooy kan, muy badal. Xam nga suñ la waxee noxaat yi, ñoom Sëriñ Maodo Adama danañ soxla loolu. Léegi ñu dugg ci, dégg nga maam, ruq-ruqaatu naxu bi muy xawaayid. Dafa wax yonentu Yàlla Muhammad Muhammad daf ne Yàlla may nañu cadeau yërëm, cadeau boo xam ne ñëpp jot nañ ci. Mu mel na ñun xamuñu cadeau. Mu ni loolu ab addiya la bu ñu Yàlla jox mu nekk.
Nabiyul huda fi nawmihi wantiba.
Bi mu ñëwee nag préciser ne rasulan, rasulan boobu moo nekk badal boo xam ne mi ngi bàyyeekoo ca, dégg nga maam, rahmatan. Dégg nga wax ji, kooku kon moom mooy badal bi. Mën naa nekk badal, mën na nekk itam ataf, muy ataf bayaan. Loolu noxaat yi ñoo koy xam. Ko defee rek njàng mi noonu la, dañuy dugg fii dugg fii, te Ibnu Muhayyab tamit noonu la. Foofu ci naxu bi la, waaye bu balaaxa bi da koy laaj, ëddëb ba daf koy laaj, lépp daf koy laaj. Donte ñun suñu capacité xam-xam eggul foofu, waaye lañ ca mën a wax rek ñu wax ko ca, ñu luñ cay jariñu jariñoo ko ca. Shafa moom mooy ki saafara adduwaa ana suñu feebar yi bi dawaa'ihi ca saafaraam sa sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Muhayyab moom nee na jazallahu, Yàlla na Yàlla fay xayra naasi ki gën ci nit ñi, xayra jazaa'ihi, Yàlla na ko fay fay gi gën ci fay. Ibnu Muhayyab ma ngay ñaanal yonentu Yàlla Muhammad. Ñaan gii nag ñaan la goo xam ne yonent bi moo waxal boppam ne képp ku la defal njekk mënuloo ko fay, neen rek Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Dégg nga de, moo tax Ibnu Muhayyab moom it bi mu demee ba xam ne yonentu Yàlla Muhammad mënuñu koo faye dara, mu ne jazallahu xayra naasi xayra jazaa'ihi. Loolu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxal boppam. Man qaala jazallahu anna sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayran lima huwa ahlahu marratan wahida ataaba sab'ina malakan, ataaba sab'ina malakan fi kitaabi ajriha alfa sabaax. Yonentu ne képp ku wax ne Yàlla na Yàlla fay yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam gën ji fay, nee na ay luy tolloog 70, dégg nga maam, 70 malaaka dinañ sonn ak suba lëm di la bindal ay yiw. Kon Yàlla nañu Yàlla fayal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax daal kenn du Ibnul Muhayyib, kenn du Babacar Fazazi. Allahu akbar. Moo tax mu ni kon Yàlla nañu Yàlla fayal yonent bi ngën ji fay, ndax yonent moomu fa athaaruhu jeexitali jëfam ja, anwaaruha leer ya, tataballaju dafay jolli ba faw du fay mukk. Ay fa athaaru anwaarihi tataballaju daa iman abadal abidin. Jeexitali leer yonent Yàlla Muhammad dafay jolli ba faw. Lu ñu doon def léegi da du julli la. Moo kan la ko Yàlla joxoon? Yonent bi. Koor gi ñu génn ku ko Yàlla joxoon? Yonent bi. Tabaski bi. Kon noonu nga koy limee di ko limee. Kon fa athaaruhu anwaaruha tataballaju sallallahu alayhi wa sallam. Muxtaaru min kulli taahiri huwa taahiru almuxtaaru min kulli taahiri yunasika minhu awwalan fadla axiri ata bi kitaabin laysa Min qawli shaa'iri jala sada al ishraaki an kulli naadiri falil xaqi fiha manhajun laysa yunhaju. Sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Pape, ñu ngi gërëm bu baax ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun, ku ci mel ne Oustaz Mayoro Kébé góora mi ngi wàccee suñu dars. Mu mel ne gaa yaa ngi concentré wu, ku ci mel ne Tawfiqul Ilaahi Mor Talla Fall, ko ziar bu baax. Sëriñ Mbay Ngom Sili, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, moom itam ak mbooleem gaa yépp rek. Ñi ngi ci ñaareelu bayit bi ci xarfu jiim. Babacar Fazazi yu nee na huwa moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, taahiru ak taahiru mooy ki nga xam ne moo laab. Yonent Yàlla Muhammad moom mooy ki laab. Waaw, Yàlla wax na ko ci Alquran ne ko wa thiyaabaka fa tahhir. Dégg nga, sa ay yére, sa xol na nga ko laabal. Kon yonent Yàlla Muhammad moom mooy ki laab ki. Moo tax Ibnu Muhayib nee na huwa moom at taahiru mooy ku laab ki, min almuxtaaru mooy ki Yàlla tànn, min kulli taahiri mu bàyyeekoo ci ñu laab. Yonent bi boo toppee sulaala nasabiyaam ba ngay egg ci Adnaan, ba ngay dem ci yonent Yàlla Ibrahim, ba ngay dem ci Aadam alayhi salaam, lépp dafa sell, dafa laab. Moo tax mag ñi ñu doon wax naan min xiiratil kari lil xiiratil karami, min xiiratil karami lil xiiratil karami. Mu ngi bàyyeekoo ci ay tànneef yu tedd di génne ci ay ñeexeel ay tànneef yoo xam ne yu tedd lañ. Kon min kulli taahiri. Moom nga xam dafa tedd sell, bàyyeekoo ci ñu tedd ñu sell, yu nasiika daf lay fàtteloo moom yonent bi. Dégg nga de, moom ci boppam bu sa xel demee ci moom rek, donte sa xel wutu jug ci moom, yu nasiika daf lay fàtteloo minhu moom yonent bi awwalan, moom mi nga xam ne moom mooy ki njëkk ki, fadla aaxiri, dégg nga maam, ngëneelam ñi nga xam ne yeneen ngëneel yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngëneelam bu demee si sa xel rek da ngay fàtte ngëneelu keneen. Kon moom làmp la boo xam ne buñ ne la ko dajji, dégg nga, buñ ko teggee dootoo gisati leneen. Kon projecteur la alayhi salaatu wasalaam. Kon ngëneelu yonent bi dafa rëy ba su demee ci sa xel rek da ngay fàtte ngëneelu keneen ku dul moom, doonte ñeneen ña am nañ ay ngëneel, waaw, waaye nag ngëneelam dafa ëpp doole ci yeneen i ngëneel yi. Tey jii comme ni ma la ko waxee, buñ la dóoroon projecteur nga ñëw dugal ci ab torse, torse bi du feeñ. Kon yonent bi ngëneelam ya dafay muuraale ngëneeli ñeneen ñi. Moom tax borom burdu doon wax ne, borom Hamziya doon wax ne kayfa tarqa ruqyakal anbiyaau, dégg nga maam, yow naka la yonent yi mën a éegee comme sa éeg gi yow yonent bi, yaa sama an ma taawalat samaau, yow yaa ki tiim ñëpp.
Mooy nooru ala noori rek.
Nuurun ala nuur, mu ngoog, sallallahu alayhi wa sallam. Leer ci biiri leer, ndax leeram gi ci Yàlla la ballee ko direct. Moo tax mu ni yonent bi ata salaay sallam ata indil nañu bi kitaabin, indi na bi kitaabin ci téere boo xam ne laysa min qawli shairin, téere boobu du waxu njabarkat. Ban téere la? Mooy alquraanu karim. Yonent Yàlla Muhammad la Yàlla jox mu indil ñu alquran. Téere boobu nag tedd na, sell na sellaay goo xam ne du waxu njabar. Ñoom nag doon nañ ko tuumaal naan ko lii ay waxi njabar la, in hada illa asatirul awwalin. Yonent ne leen déedéet, lii wa ma huwa bil hazli, wala alquran innahu la quranun karimun fi kitaabin maknun. Alquran bu tedd la, Yàlla moo ko kastel boppam indi ko, waaye mukk du waxu njabarkat, du waxu ay inventé. Kon yonent bi moo tax mu waxee mu ne ataa bi kitaabin laysa min qawli shairin, jala jëlee na fi, effacé na sada al ishraaki, jal-jalu bokkaale. Bi téere alquran ñëwee, yonent bi indi ko, la fi loolu téere boobu jëlee mbooleem luy jal-jalu bokkaale, maanaam ab jal boo xam ne bokkaale la woon, bi ko fi quran fekkee, bi ko fi yonent bi fekkee, la ko tasaare. An kulli nazirin, ba mu leer képp kuy xool, képp kuy xool te ami bët, xam nga ne tey yonent bi jëlee na fi lépp luy lëndëm, jëlee na fi lépp luy caaxaan, indi fi leer, indi fi njub. Alayhi salaatu wasalaam. Moom la doon wax fële ne naan, dégg nga maam, Ata wal wara asra dalalati warada fa anqadahum nuurun yadullu wa yaklaw, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Ibnu Muhayyib ne fa lil xaqi fiha manhajun laysa yunhaju. Kon daal comme que alquran ak yonent bi effacé nañ fi mboolem lu doon bokkaale, kon fa lil xaqi fiha, dëgg ci loolu daal léegi manhajun laysa yunhaju, aw yoon la, dëgg rek tey ji moo nekk yoon wi nga xam ne foofu la ñuy jaar, te yoon woowu du raf ba faw, sallallahu alayhi wa sallam. Taaxara baasan wa fadlan muqaddamu ahda bal min alxaythi akramu min al abbi ahna bal min al ummi arhamu jamilun jalilun fi lqulubi muazzamu bihi l ardu tazhu wal bariyatu tabhaju, sallallahu alayhi wa sallam. Di jaajëfal rek ba tey ñi ànd ak ñun ci émission bi, ku ci mel ne Ndey Jeng, taalibe borom Yàlla nee na, ñu ngi lay ziar bu baax, di la wàccee sa wàccuwaay. Ku jiim ci bayit ñetteelu bayit bi, borom Ibnul Muhayyib nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te axara baasan, moom lañ mujj a yónni, moom lañ mujj a yónni, waaye nag muqaddamun, moom moo jëkk nag fadlan, moom moo maanaam ci ngëneel moom moo jëkk, donte moom lañ mujj a yónni. Kon moo mujj a ñëw ci zahir, waaye ci baatin moo fi njëkk, ndax mbooleem kuñ yónni nga ñëw fi rek ci moom darajaam lañ la yónnee. Kon te axara baasan moom lañ. Kon mbokk yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi ci comme ni ma ko waxee léegi rek, xarfu jiim, juróomeelu bunt, comme nu ko sëriñ Maar, sëriñ Maxit di ko faral di waxee ne li duuf ci nag bi xajandoowul ci cin li. Kon dañuy togg lii, bu ëllëgee ñu togg la ci des, te bu yoon jeexul waax si du jeex, te lu sëriñ Pam Ndiaye dafay wax ne lu jiwoo jeexul jugut fa. Kon nañ doyloo lii rek, ndax lu dul doy loo ci am rek danga koy doyloo. Su ko defee bu ñu fi Yàlla bàyyee bañ dundaat ba aljuma ji delsi, Yàlla nañ dund te fekk te romb ko te tal ko, ñu ñëwaat teggee sunu baaraam fi ñu ko teg rek, continuer ba fu soob Yàlla. Yàlla nañu Yàlla fayal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla fay Babacar Fazaziyu Muhammad ibnul Muhayyib. Yàlla na Yàlla fay al imaamu Mahdiyu. Yàlla na Yàlla fay itam Cheikhu Ahmadou Ba. Yàlla na Yàlla fay al mujahidul akbar maam Ahmadou Ndak. Yàlla fay ñi nga xam ne ñoo koy taxawee itam di ci liifantu, waaye Yàlla fay ñi nga xam ne itam ñoo koy bànneexoo. Ñun ñëpp rek Yàlla nañu Yàlla boole may yiw ci darajay kii nga xam ne moom lañ doon nab nabi ci ay xarbaaxam ak i mayam ya, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jégalu bu baax ci temps bu yàgg bi, lépp loo xam ne nag, di jégalu aussi doom soxna yeeg borom xam-xam yi ci biir daara ji, xam ne tool la rek, dañuy ñëw bay. Suñu bayee ba pare, bu setee alhamdulilah, loolu lañ ci bëgg. Su setul itam, bu ngeen ñëwee rek roof seeni gopp foofu bay mu gën a set. Ñun ñëpp ñoo bokk tool bi. Lépp lu ci jub Yàlla tabaraka wa taala la. Lépp loo xam ne nag dëng na ci gàtt xam-xam ak ñàkk fasaala. In uridu illa al islaaha mastataatu, ma tawfiqiya illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Sallallahu alayhi wa sallama muqaddamu mooy que ñu jiital fadlan ci ngëneel. Ndeysaan, kenn du Ibnul Muhayyib, kenn du Maam Amari Ndak mi ñu tànnal lii, waaye kenn du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni Muhammad moomu suñu yonent bi minan najmi, moom moo ni ahda, yonent bi ahda moo gën a jub sax minan najmi ci biddiw. Biddiw ak ni mu jubee, biddiw ak fa mu nekk ni mu soree nga di ko mën a séen, ak foo toll kenn mënu laa làq biddiw. Yonent bi li biddiw di leer leer, Ibnul Muhayyib nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahda minan najmi. Mu ni ba tey sax bal, mu ni li fi nekk sax Akramu, moom moo gën a tedd moom yonent bi, minal xaysi, ci taw. Taw li muy tedd tedd, gis nga baykat bu suul ay hectares yi, mu suul ay, dégg nga ma, ay toni toni gerte, suul ko ci hectares yu yaatoo yaatoo, dégg nga maam, luy saral xolam bi mooy taw buy dotti di dotti di dotti te àndut ak benn musiba. Gis nga taw li muy tedd tedd ci baykat bi, yu'jibu zurraa la Yàlla waxoon, taw boo xam dafay wàcc ka masali ghaythin a'jabal kuffaara, mu mel ni ab taw boo xam dafa héem baykat bi. Taw boobu ni muy héemee baykat ak ni muy teddee ak ni muy seddee ci xolu baykat, nee na yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën a tedd ab taw ci xolu doomu aadama yi.
Gën ko tabe ci taw.
Fuuf gën koo tabe. Moo tax mu ni minal abi, yonent bi minal abi ahna, yonent bi moom moo gën a sax yërëm baay ci doom. Ni baay di mel ci doom ci yërmande, yonent bi moo ko gën a mën a yërëm, moo ko gën a ëpp yërmande ci xeetam bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye minal ummi, bal mu ni li fi nekk sax arhamu, moo gën a yërëm sax minal ummi ci yaay. Yaay ni muy amee cofeel ci doom, yonent bee ko gën a ñeewante ci xeetam bi. Moo tax wax na ko fële ca aaya alquran yi ni laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Ab yonentu dikkal na leen, yonentu boo xam ne ci yéen la bokk, te moom lu ko metti, lu metti xeetam bi rek moo ko metti. Azizun alayhi ma anittum, lépp lu leen metti rek daf koy naqari yonentu Yàlla Muhammad. Ndeysaan, bugul dara lu metti xeetam. Mu ni azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, te moom dafa xër ci yéen. Bil muminina raufur rahim. Gis nga kon aaya jooju moo dëggal wax ji. Moo tax suñu maam Madu, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, mu ni Ibnu Muhayyib, baat bu nekk ci alquran rek mu ngi ci Ibnul Muhayyib, wala mu ni ba mu des baatu uffin. Waaw, mu ni ba mu des baatu uffin, ndeysaan. Waaye même bu fekkee baat bu nekk ci Ibnu Muhayyib sax nekku ci alquran sax, maanaa joo fekk ci alquran ci aaya, maanaa jooju di nga ko fekk ci biir Ibnu Muhayyib. Kon Ibnu Muhayyib daal mu ngi ni daal. Allahu akbar, yal nañu Yàlla fayal mag ñi. Mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a yërëm baay ci doom, gën a ñeewante ndey ci doom, ci ni mel ci xeetam bi. Yonent bi mu ni jamilun, ku rafet la, sallallahu alayhi wasallam, ak rafet.
Firnde ji.
Wallaay mbokk, noonu la. Gis nga loolu yow tënk nga wax ji. Mu ngi noonu. Bàyyi ak lu muy bëgg-bëgg doom, yawmal qiyaam day daw doomam. Waaye yonent rek ngay gis muy ñëw di wax ummati sal tu'ta washfa tushaffa. Waaw, bu ko defee mu ne ummati, ummati, ummati rek lay laaj. Ndeysaan, kon moom bi dawante di am, moom dafay jege ummaam bi, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni yonent bi jamilun, ku rafet la. Rafet na ci physique, muy manzar, muy hëndaamam dafa rafet. Yonent bi ku am bopp la, ku amoon ay bët la, yéenam yi dañoo sëqoon. Yonent bi dafa amoon gémmiñ, dégg nga maam, amoon ba ñu weex tal, amoon sacré Yàlla, doqam gi dafa buddeeku woon, sallallahu alayhi wa sallam. Mu amoon, dégg nga maam, génnoon dënn la, ku amoon itam taxawaay la. Bu taxawee ci, dégg nga maam, doo ko xool ne njool mi moo gudd ba yem nit ñi, waaye du nekk ndaama. Moom daal sallallahu alayhi wa sallam fu mu nekk rek day tiim ñooñu. Amul fu muy taxatu du tiim ñooñu, sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi kanam nga boo ko gisee dafay melxati ko comme jant. Te la la wajhuhu ka shamsi nuuran fii tadwiru. Allahu akbar. Kon yonent Yàlla Muhammad daal mi ngi noonu. Ku rafet la, jamilu. Waaye taaram bi li muy taar lépp nag, dafa àndoon ak xëyba. Maanaam doo ko xool yëpp ko. Yonent boo ko gisee taaram bi li muy taaru taaru da nga koy respecté. Kon dafa am taar bu ànd ak boo xam ne àndut ak xëyba, maanaam taaru na waaye àndut ak benn lu ñuy ragal ci yow. Am na ñoo xam ne da nga leen di xool rek ba daal di dugg leen jigéen ñi. Léeg-léeg jigéen xool ku taaru rek dugg ko. Kooka taaram ba dafa àndul woon ak, dégg nga maam, benn tëy, benn xëyba, maanaam lu ñuy xar, lu ñuy ragal ci moom. Comme loolu moo dal yonent Yàlla Yuusuf. Ku rafet la woon, waaye rafetaayam ba def na ba ñoom Suleyxa jigéen ñi doon ko jéem a cokkaas, parce que taaram ba àndul woon ak xëyba. Waaye yonent bi moom taaram bi dafa àndoon ak xëyba, boo ko gisee da nga koy wekk.
Mooy caractère rek.
Caractère la àndaaleel, donte ñàngul woon, waaye noonu la ko Yàlla bindee woon, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax wax na ko feneen ne bahijun, bahiyun, wala bahiyun mahibun. Gis nga, Moom dafa taaru woon, waaye mahib la, da nga koy respect, boo ko gisee rek da nga ko wekk. Bahiyun mahibun lam tuayinhu muqlatun min annaasi illa shafaha ru'bu wal xubbu. Ibnu Muhayyab, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo jàkkaarloo moom, sa bët yi ñi mu woo koo fixé, waaye boo ko gisee itam il faut que di nga yëg cofeel, bëgg goo koy bëgg, waaye nag da nga koy mel ni ko xaw a ragal. Chet kan Ibnu Muhayyab.
Dina ci moom rëy.
Waa Ibnu Muhayyab mi, Yàlla ñu ko Yàlla fayal waaye.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Chet, macha Allah. Mu ni jamilun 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 jalilun. Yonent bi ku taaru woon la, ku tedd la woon, waaye muazzamu, ku rëyoon ta place la fil qulubi, ci xol yi. Ku rëy xol la sax, ku rëy place la ci xol yi laay wax, du ma ne ku rëyoon, ku rëy place la ci xol yi. Yonent bi, sama xol bi ni mu ci mel, lu ko raw nga koy fekkee ci xolu Pam Ndiaye, Ousseynou Fall waxaale wu ma ko, Mor Talla Fall waxaale wu ma ko, Oustaz Gora, Sëriñ Madiyu, waa Daara soppee ma Amari Ndaa, képp koo ci dugg xolam da ngay defe ne foofu la yonent bi ëpp place, sallallahu alayhi wa sallam. Kon jamilun jalilun fil qulubi muazzamu, ismu mafuul la, muazzam du muazzim, muazzam la, ku ñu réyal la ci sunu xol yi, sallallahu alayhi wa sallam, mu ismu mafuul. Mu ni yonent bi bihi, ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tazhu, ci lay taaroo al ardu, suuf si. Suuf si li ko tax a taaru, ñax mi yëpp ngay gis, ah, yërmande yonent, ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la suuf si taaroo. Waaye wal bari, waaye tamit wal bari yetu mbindeef yëpp tamit tëb xëju, ñu ngi puukare woo yonent bi Yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ta puukare mbindeef yi, taar taaru suuf lépp mu ngi bàyyeekoo ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu sabila wa awdaha bi nahjallahu sabila wa awdaha wa zahzaha bilhaqil hawa fatazahzaha falillahi ma ajla wa azka wa afwaha jabinun ka nuuri shamsi fi dawhi fi duha wa arfun kama laqa nasimun banafsaju, sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Pape, ñu ngi ci Ibnul Muhayyab ci xarfu jiim, ñeenteelu way. Borom Ibnul Muhayyab nee na bihi, ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nahajallaahu, la Yàlla xalee asabila, yoon wi, wa awdaha, te itam ci la ko leerale. Yonent bi ci darajaam la Yàlla xalee yoon wi bañ mën a jaar jàll te dara du la jëm. Wax nañ sànq maanaa ju mel noonu, dégg nga. Waaye ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa bihi, ci yonent bi tamit, zax zaxa, ci la, dégg nga maam, génnee, ci la effacé al, dégg nga maam, zax zaxa ci la dégg nga maam, ci la génnee, feeñalee alxaq, dëgg. Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla feeñalee dëgg. Waaye bi mu feeñalee dëgg, lan la génnee sànni ko ci àll ba? Alhawa, ay bànneexi bakkan. Wa bihi zahzaha alhawa bil xaq, yaani wa bil xaqi zahzaha alhawa. Kon noonu la way bi tëddee, noonu la maanaam la jumla bi tëddee. Waaye nag ci arut way boo ko defee noonu rek, bayit bi, waznu bi mën na damm. Looloo tax Ibnu Muhayyab mu ni wa zahzaha bil xaqi al hawa, wa zahzaha bil xaqi, lan la génnee ci dëgg? Alhawa, bànneexu bakkan. Fata zahzaha, mu dal di, dégg nga maam, leer nañ ñi, dal di set wecc. Lan moo set wecc? Dëgg. Lan lañ génnee ci dëgg? Alhawa, mooy bànneexi bakkan. Waaye ci kan lañ génnee bànneex boobu ba bàyyi fa dëgg kese? Mu ni yaa ni ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ibnu Muhayyab neexuta neexuta, yaa ni ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ibnu Muhayyab neexuta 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 tekki. Yàlla ñu Yàlla may dégg, macha Allah. Imaam Mahdi ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko wax ne sa téere baa ngi nii rek. Waaw, macha Allah. Moo tax mu ni falillaahi kawteef, maa yéem, maa oo ak éemu ci lan moo tax mu yéem? Mu ni maa ajalaa, li nga xam ne Yàlla feeñal na ko, wa az, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li yonent bi feeñal te lépp mu bàyyi ko ci Yàlla. Waaye maa éemu tamit wa azka, ak li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sellal na ko. Mu ni itamit waa maa yéemu Wa afwaxaa ci li nga xam ne tasaare na ko ci ay ngëneel, sallallahu alayhi wa sallam. Fa lillaahi maa oote kéemaan, fa lillaahi kawtéef ci maa ajlaa ci li nga xam ne feeñal na ko, waaye fa lillaahi kawtéef ci maa azka ci li nga xam ne feeñ sellal na ko, fa lillaahi kawtéef ci lan maa li nga xam ne afwaxaa tasaare na ko ci ay ngëneel, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi jabinun ka nuuri shamsi, yor na, mi ngi yore mu ni jë boo xam ne kanam goo xam ne ka nuuri shamsi, mi ngi yore leer gu mel ne leeru jant bi. Dafa joxe exemple comme leeru jant bi, ka tashbih la, waaye tashbih bi tashbih la boo xam ne moom li muy niróole loolu moo gën a leer si li mu koy niróole. Waaye comme doomu aadama yi ñun bu ñu waxee ne leer na comme jant rek dañuy jàpp ne loola leer na, waaye yonent bi moo gën a leer jant, parce que jant mi ngi leeree ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Jant boo ko jegee mu lakk la, waaye yonent boo ko jegee mu
leer seralal la. Macha Allah, mu ngi noonu. Kon mbir maa ngoog, jabinun ka nuuri shamsi fi saxi fi duha. Mu ni yonent bi am na kanam goo xam ne leeraayam nga mu ngi mel ne jant, wala mu te moo gën a leer jant sax, dégg nga maam, fi saxwi fi duha, ci dégg nga maam fenku njollooram, jant boo xam dafa fenk yoor yoor, ni muy ràññee, ni muy ràññee, ni muy feeñee, ni muy setee, nee na yonent bi kanamam gi moo gën a leer sax leeraayu jant boobu li. Mu ni wa arfun, yonent bi salaay salaam wa arfun, mu ngi ànd ak xetu parfum goo xam ne kama laqa nasimul banafsaju, dafay mel ne xetu banafsaj, muy parfum, xetu parfum boo xam ne banafsaj la. Arab yi bu ñu la waxee genre yu mel noonu ay banafsaj, dégg nga maam, fleur la boo xam ne fleur bu taaru la. Boo duggee ci jardin bu mu nekk da ngay egg xet gu neex. Mu ne xetu banafsaj googule bu demee ba dajeeg parfum nasim, yonent bi nee na xetam ga moom moo gën a neex sax xetu nasimul banafsaj bu dajee, bu ñu dajee. Moo taxoon saxaaba yi am na ci koo xam ne da doon dem ndeysaan di raay yonent bi, ñaqam bi bu génnee mu di koy def ci yaramam bi, di ko def xetu, di ko def parfum. Wax nañ ne am na ko bu defe naa ne Bilaal la, bu dul moom di kenn ci saxaaba yi, daf daan bu masaan jox yonent bi loxo daaw ko bëgg a rocci. Bañ laaj ko waaye lu tax yow yonent bi soo ko joxee loxo rek di ketaaru ci loxoom yi, mu ni maa masastu diibaajan, dégg nga maam, alyanu min kaffi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mu ni dama musta laal man benn mbàjj wala benn matelas bu gën a nooy tënqasu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa nooy nepp. Waaye ngay gis ñoo xam ne dañ doon dem di ko laxaasu, ñu leen di laqarti ndax xet gi ñu daan nooy ci yaramu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Bu la nuyoo bàyyi fa xet.
Sallallahu bu la nuyoo rek bàyyi la xetu parfum, fu mu la nuyoo bàyyi la xetu parfum. Yonent bi kon léppam kéemaan la woon sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni wa arfun, am na xetu parfum goo xam ne kama laqaa, dafay mel ne bu demee ba daje ak nasimu parfum nasim al banafsaju, pour fleuru banafsaj, xet bu boobaa na muy, ndax fleur banafsaj dafa am xetu boppam bu neex. Su demee ba dajeeg nag parfum nasim, ñoom ñaar bu ñu àndee xet ga muy joxe, mu ni yonent bi xetam bi moo dàq sax xet boobu loolu, xet boobu noonu ma lay wax, sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du moom. Yàlla ñu Yàlla fayal yonent bi, Yàlla ñu Yàlla fayal al mujahidul akbar, Yàlla ñu Yàlla fayal Ibnul Muhayyib radiyallahu anhum ajmain. Uhibbul xilaahi wa xilluhu azimun wa xayrun lidil xayri kulluhu jazilu luha yaxshal bariyata kulluhu falal bastu maqbudun walal baabu murtaju, sallallahu alayhi wa sallam. Ko defee sëriñ Pape, ñu ngi ci xarfu jiim ba léegi rek, ci juróomeelu way bi. Ibnu Muhayyab di ànd ak yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, di ko bànneexoo, ñu di ko bànneexoo, te moo jara bànneexu. Boo ciy wax doo sonn, saa su ne yaa ngi yëg sa énergie di gën a fonctionner, ngay gën a am tàngooru yëg-yëg wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lépp di yiw. Yàlla na ko Yàlla def. Ibnu Muhayyib nee na lahu, ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhadiyu, aw yoon. Yonent bi soo bëggee jaar yoon wu jub, jaaral yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi mooy yoon wi, yonent bi mooy xàll wu jub bi. Mu ni lahul hadyu, yonent bi am na aw yoon, wasamtul, waaye am na itimit mandarga goo xam ne, mandarga alladi boo xam ne dalla fadluhu, moom mooy, moom mandarga moomu moom mooy wane ngëneelal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ngay fekk moo gën ci yonent yi. Yonent bi ngay fekk moo yor diine bi gën ci diine yi, Alquran yaxal na ko. Yonent bi ngay fekk, te lépp li ma wax Alquran yaxal na ko, yaxal na ne moo gën ci yonent yi, yaxal na ne moo gën diine, moo gën ci diine yi. Ku jàpp beneen diine bu dul diineem, amuloo diine. Téere moo gën ci téere yi, waaye xeetam wi ñoo gën ci xeet yi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lahul hadyu, ñexel na ko aw yoon, wasamtu alladi dalla fadluhu, am na ay mandarga yooyu wane ne moom moo ki gën ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi moo fi gën. Waxuñu ko rek suñu bànneexu bakkan wala ñoo farag moom wala ñun ci ummaam xeetam lañu bokk. Yàlla mi ñu bind moom ñëpp, moom ñu jëkk ña, moom ñu mujj ñi, moo ko wax: wa innaka la ala xuluqin azim, yaa gën ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ñun, Yàlla moo ñu kuntum xayr, Quran moo ko yaxal, moo ne ko fa man yabtaxi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min alxaasirin. Kon lépp lu ñu waxal yonent bi rek, Yàllaa ko wax, sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm bu baax gaa yi ànd ak ñun, tawfiqul ilaahi, Ousseynou Fall, ñu ngi koy ziar bu baax, moom itam sopp na bi, macha Allah, na Yàlla fay leen yiw. Mu ni yonent bi kat ala annahu, ndaxte moom li màndargal ne moom am na yoon wu jub kocc, ala annahu, ndaxte moom xibbul ilaahi, mooy soppeb Yàlla bi, waa xilluhu, mooy xaritam bi. Waaw, yonent bi mooy soppeb Yàlla, mooy xaritu Yàlla. Kon loolu tegtal la ci ne moo gën. Waaye bu dee yonent Yàlla Ibrahim xalilam la, waaye nag Habib moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko am, moom moo boole ñaar yépp. Kon buñ ne kii xarit kese la, kii di xarit, kii di soppe, kon xarit ak soppe kooku mooy ki gën. Moo tax Ibnu Muhayyab mu ni ala annahu, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xibbul ilaahi, mooy soppeb Yàlla bi, wa xilluhu, mooy xaritam bi. Mu ne yonent bi azimun nuha, azimun nuha, ku ngand xel la. Yonent bi mu ne ku rëy xel la. Nuha bi maanaa mooy xel. Alquran moom la wax na nuha, yani jamu nahiyatu. Nahiyatu mooy mufrad bi, mooy xel, al aql. Alquran sax daf koy wax: inna fi dalika la ayat li uli nuha, la ayatin li uli nuha. Kon yonent bi mu ni azimun nuha, ku rëy xel la, xayrun, mooy ki gën, li zil xayri kulluhu, moom mooy ki gën, waaye moom mooy borom yiw yépp. Yonent bi gën te moom mboolem lu fi gën moo ko moom, sallallahu alayhi wa sallam, li zil xayri kulluhu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Muhayyab nee na jazilul luha yaxshal bariyati zilluhu. Jazilul luha, dégg nga maam, kuy xëcc, dégg nga maam, ay may la, sallallahu alayhi wa sallam. Dafa dem ba mayam yooyu sax muy mu xëccal ñu, indil ñu ko. Yaxshal bariyati, daf koo muur sax mbindeef yi. May yonent bi dafa dem ba ñun daf ñu ëpp. Li ñu yonent bi indil ci ay njëriñ, ci ay may, ñun dem na ba ëpp ñu sax. Daf daan wàccee boppam toujours. Moo tax yaaram yi di wax ne dee leen feeñal mbaaxu koo xam ne moom du feeñal mbaaxam nga, muy yonent bi. Képp ku feeñal mbaaxu ku feeñu koo xam ne, képp ku feeñal mu gaa yi ëllëg waaye. Kon mbokk yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi ci, comme ni ma ko waxee léegi rek, xarfu jiim, juróomeelu bunt, comme nu ko sëriñ Maar, sëriñ Maxit di ko faral di waxee ne li duuf ci nag bi xajandoowul ci cin li. Kon dañuy togg lii, bu ëllëgee ñu togg la ci des. Te bu yoon jeexul waax si du jeex. Te lu sëriñ Pam Ndiaye dafay wax ne lu jiwoo jeexul jugut fa. Kon nañ doyloo lii rek, ndax lu dul doy loo ci am rek danga koy doyloo. Su ko defee, bu ñu fi Yàlla bàyyee bañ dundaat ba àjjuma ji delsi, Yàlla nañ dund te fekk te romb ko te tal ko, ñu ñëwaat teggee sunu baaraam fi ñu ko teg rek, continuer ba fu soob Yàlla. Yàlla nañu Yàlla fayal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla fay Babacar Fazaziyu Muhammadul Muhayyib. Yàlla na Yàlla fay al imaamul Mahdiyu. Yàlla na Yàlla fay itam Cheikhu Ahmadou Ba. Yàlla na Yàlla fay al mujahidul akbar maam Ahmadou Ndak. Yàlla fay ñi nga xam ne ñoo koy taxawee itam di ci liifantu.
Waaye Yàlla fay ñi nga xam ne itam ñoo koy bànneexoo. Ñun ñëpp rek Yàlla ñu Yàlla boole may yiw ci darajay kii nga xam ne moom lañ doon nab nabi ci ay xarbaaxam ak i mayam ya, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di jégalu bu baax ci temps bu yàgg bi. Lépp loo xam ne nag, di jégalu aussi doom soxna yeeg borom xam-xam yi ci biir daara ji, xam ne tool la rek, dañuy ñëw bay. Suñu bayee ba pare, bu setee alhamdulilah, loolu lañ ci bëgg. Su setul itam, bu ngeen ñëwee rek roof seeni gopp foofu bay mu gën a set. Ñëpp ñoo bokk tool bi. Lépp lu ci jub, Yàlla tabaraka wa taala la. Lépp loo xam ne nag dëng na ci, gàtt xam-xam ak ñàkk fasaala. In uridu illa al islaaha mastataatu, ma tawfiqiya illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
ومشهدا وأثبتهم فخرا ومجدا وسؤددا وأتقاهم قلبا وأهداهم هدى. محمد المختار على الورى يدا وأشرفهم ذكرا وإن كان منهم